Wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mboolem waa Touba Belel yëpp.
Sëriñ bi ne ñu ngi nuyu mboolem waa Touba Belel gépp.
Di jiital kàddu gi nag.
Ne di jiital kàddu gi nag.
Ci ay cant.
Ne di ay cant.
Cant yi ñu ngi koy commencé.
Ne cant yi ñu ngi koy commencé.
Ci fii nga xamante ne bii fi la ñu juddoo màggee fi.
Ci fi nga xamante ni fi leen juddoo màgge fi muy Belel.
Jàngee fi alxuraan.
Jànge fi alxuraan.
Jàngee fi xam-xam, def fi lépp lu ñu war a def ci njàng.
Jànge fi xam-xam, def fi lépp lu ñu war a def ci islam.
Ci suñu baay bi defal ñu ko Sëriñ Abdoulaye Jaxate mais.
Suñu baay bee defal ñu ko Sëriñ Abdoulaye Jaxate mais.
Waaye nag ci turu.
Waaye nag ci turu.
Kër Sëriñ Amsatu Jaxate.
Kër Sëriñ Amsatu Jaxate.
Fii di kër Sëriñ Cheikh Jaxate.
Fii di kër Sëriñ Cheikh Jaxate.
Sëriñ Abdoulaye Jaxate di xalifa bi sama baay.
Sëriñ Abdoulaye Jaxate di xalifa bi di neeri baayam.
Ñi ngi sant ci turu Sëriñ Abdoulaye Jaxate.
Ne ñu ngi sant ci turu Cheikh Abdoulaye Jaxate.
Mbooleem ñi nga xamante ne bii.
Mbooleem ñi nga xam ne si ni.
Parce que waa Belel lañ.
Waa Belel lañu.
Ci jàppale gi ñu jàppale.
Ci jàppale gii ñu jàppale.
Jàppale Pastef.
Jàppale Pastef.
Te jaarale ko ci ñun.
Jaarale ko ci moom mii di Cheikh Abdoulaye.
Moom bàyyil màggale ci lay gën a mën a wax, bàyyil ma kii.
Ah kon bisimilah.
Léegi ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax waa Belel. Di ko jaaree ci turu njabootu Sëriñ Abdou Lahad gépp, ndax ñun ci njaboot gi mënuñu cee génn, ndax Sëriñ Amsatu Jaxate ñëpp xam nañ ne mooy yaay Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Sohaybu, jàggal leen alxuraan, def ci ñoom li Sëriñ Tuubaa bëggoon def ko ci ñoom. Kon fii dëkk la boo xamante ne bii ñun buñ fi taxawee ne dañoo bëgg a defar Sénégal, bëgg ko jaare ci bëgg a jëkk dëkk bi, yaakaar naa loolu suñu wargal, ndax ñun politique dañ cee dugg ba musuñ ko def, mais dañ cee dugg ngir président Sonko, waaye ak kii nga xamante ne bii mooy Sëriñ Cheikh Thioro mii nga xam ne président Sonko moo ñu boole directement. Ndax du ma guddal, damay tënk rek, ndax moom mi dafa mat li mu doon. Ndax man bëgg defar Sénégal ak bëgg réew mi tax na bi may dugg politique ma taal sama oto ci dem ba kër président Ousmane Sonko avant mars 2021. Lundi lañ ko convoqué, ajjuma laa fa dem, ne mënumaa ñàkk dem kër président Sonko, ndax am lu ma metti ci réew mi ak ni ñu ko bëggoon a def, ni ñu ko bëggoon a yàqale. Dem ba buntu kër fi ñu ko barricadé, ma ñu ne doo jàll. Ma taxaw daan ne xalaat xelum donga boo ko amee, ma taxaw dégg am ku naan fii de am na kilifa ak ñu gis ak ni ñu solo woon, ni ma solo woon ak ki ma àndaloon, mu ne fii de am na Mbàkke Mbàkke, xam naa suñ ko ngeen seet fii, mu ne ko waaw, sama xel dem xam naa am na ko Mbàkke Mbàkke fa dëkk, mu ne ko moom lay seet. Mu ne ma kon da ngay wax ak capitaine bi, mu ne ma capitaine ne ko dafa am sama mbokk may seet fii ci koñ bi, mu ne ma waa Touba nga, ma ne ko waaw, mu ne ko waaw, am problème daal bu ñu jàll. Yàlla xam na ne bi ñu demee ba toll buntu kër Sonko, ku ñuy wax Jaañ dëkk nekk marché Ocass, ab commerçant xarit Sall Mbàkke Alaaji Baar la, ci laa xamee woon. Mooy mun laa tombel muy génn ci kër gi, gis ma xam ma, ñu daal di waxtaan noonu, ma ne ko président Sonko mënu moo ñàkk gis. Mu daal ne ma am problème, xaaral, daal jéem a dugg, muy génne ana génn, mu ne ma kee soxnaam ana la, xaaral moo la ko. Mu ñëw, mu ne ko sëñ bi Tuubaa la jóge, dafa soxla, dafa bëgg Ousmane Sonko. Ana dugg tuuti, Jibi Gueye Ndiaye ñëw, daan nañu bisimilah, sëñ bi neen Ousmane président neen ngeen ñëw. Biñ ñëwee mu tegal ñu ci salle bi, ci kii bi noonu, fekk nañ avocat yi ñëpp toog, ndax boobu lundi jël la convocation Adji Sarr bi. Mu daal ne bi mu daal di wàcc, daal ne mboolem kilifa yi, avocat yi ñëpp nañ ma xaar, parce que sama kilifa yi jóge Touba, pour wax ne président Sonko ni mu fonk waa Touba, ne ñii jóge Touba sama kilifa yi lay recevoir pare, yéen doog wax ak yéen. Ñëw wax ak ñun pendant 30 minutes ak boobu ni mu xate woon. Waaye lam ñu njëkk a wax mooy sant naa leen, gërëm naa leen ci ndax ni ma moment bi ma toll nii di ñëw nii, président fi ngeen ñëw yëpp, même bi ngeen dugg sama kër, waa pale ngeen gis genn kilifa wala kenn ku am tur ci dëkk bi ku ñëw dugg sama kër, moment bi amul. Ngeen sacrifié wu def loolu, loolu rëy na ci ma rëy goo xam tax na ma jàppaat waa Touba bu baax. La ma yoroon muy sama ngànnaay, nga xam ne booba sama moom milliard dama koy jox, mais ma jël sama ngànnaay la ma amoon muy sat la Sëñ Tuubaa gu ma doon ci sama sëñ Jaxat, jox ko ne ko ba ci sango da nga mucc te da nga jot ci réew mi. Wallaahi naa si mu jël ko ànd jibi jox Jibi ngay jaay, mu ànd ak soxnaam aana, ñu dem ci kaw def ko ci ay bagaanam yëpp mu andiwaat. Keroog sant na ma, kontaan na kontaan boo xam ne waaye lépp da koo dellu siwaat ni ma boo demee nag Touba Sëñ Cheikh Thioro moom fa nekkal, na nga ànd ak moom ngeen jàppale ma liggéeyal ma. Xam nga kon boole la. Boole boobu nag bi ma ñëwee kii sëñ bi da cee amut, maanaam keroog bi ma ko woowee wax ko loolu, bi ma sëñ Cheikh Abdou Darou Moussa laa ñëw, ma ñëwee mu woo sëñ Cheikh, ñu ànd dem kër ndaje këram. Keroog ba mu ñu boolee, lim njëkk a def mooy ba mu tourné sama kër la jëm si, kër gi ci jumaa ji, barke Sëriñ Touba. Te boole bi ci lang tàng ba la ñëw sama kër, ñu toog waxtaan, mu am ci man yéene joo xam ne ba tey jii noonu lay doxe ci man, amut ci man sago. Xam naa nag lu bëree bëri dañ ko comprendre ndax liggéey bu charge bu metti, mais wallaahi xasim cër bi ma jox xam naa ko. Boobu ba léegi amut lu muy def du ma ko wax, amut lu mu dugg du ma koy te ñëw ma suñu laat ñëw nangam bàyyi ji liggéey mi ak ñoom Birame Diouf ñi xam ne ñoo la bokk liggéey bi, wan leen ci man cofeel goo xam ne ñoom tax na ñoom tam moo leen Pastef Touba ñëpp ma bëgg. Man Pastef Touba yàggu ma fa ndax 2021 laa fa ñëw.
Waaye bopp ñi may wax yéen fu ma nee tëll ci seen jotaay ñëpp a may bëggandoo, ñëpp a may xëcc ci jëmm ji lañ ko gisee. Kon kii aw ma fayam. Waaw, ñun nag amuñu lu dul dëkk ji, te ñun tamit dañoo dugg ci politique ànd ci suñu mbokk, ndax sama waajur bi mu la wax mi Sëñ Abdou Lahad Jaxate mi, yaakaar naa ñëpp xam nañ ne ku yàgg di xeex réew mi la, ànd ko président yu bëree bëri. Wallahi bi ma ci duggee bu ne ma woon bàyyil ma bàyyi, bu ne ma woon li nga nekk, te booba ba ma ci dugg ma nga mi ngi woon ci jàppale président, waaye teewul dana ma fi nga nekk foofu la jàppal, dana baax, dana ma sa ñëw, dana ma sa ñëw jooju nag ñëw na tey. Biñ ñëwee xamal na ma ne carrément jàppal ànd ak suñu Cheikh Thioro ngeen bokk liggéey, ndax yéen ay ndaw ngeen te ñun mag lañ, jeexal nañ, yéen a ci toll, yéen a war a defar Sénégal, yéen a war a defar Touba, waaye yéen a war a defar Touba Belel. Kon nañ xam ne ñun dañoo nekk loo xam dañu ko ànd ak suñu mbokk. Fii ma wax nii xanaa jotaay bi xat ba duñu mën a lim, mais samay mbokk doo nga fi ne. Fii ñi ma ànd ñëpp ay kilifa, ay kilifa yoo xam ne fii kenn ku ñu ne suñu baaram Sëñ Abdou Lahad nii moo nekk ci dëkk yi. Sànq ci ngoon ba léegi bi ma ko woowee ba léegi ñu toog di ñu xaar, te pourtant dafa amoon yitte sax waroon dem Touba, mais dafa bëgg lépp ndax bi ma ne ko Sëñ Cheikh Thioro mooy seet si. Kon nag Pastef Touba bi daal léegi nii Abdou Lahad Seck di kenn, yéen ñëpp xam ngeen ko, mën leen présenté, ñoo bokk ànd bi ak Baye Serigne ñii. Boo su ma tuddee su ma limee sax damay juum, ndax ay Cheikh naa Gueye ñoom parce que ñi ñëpp ay sa Pastef lañ. Waaw, du ma ci mën a lim ndax ni mu demee tax suñ Jili Mbàkke waa dama ko fàtte, suñ Jili, suñ Daam Loo bi nga xam ne sanc lépp ci loxoom la nekk te da koo gañe gañe gu leer nañ. Maanaam fii Touba Belel dafa am ginnaaw, du Touba Belel rek mooy Belel, Belel dafa am ginnaaw. Dama bëgg ñu xam ne Touba te dëkk bi bokk na ci dëkk yi nga xamante ne bi président bu ne teew na ci, mel na Macky Sall fi teew te daañ moo taxit mujj gu ñaaw gi maam gis nga ko. Senghor teew na fi, Abdou Diouf li mu fi ñëw ñetti weer yi ne mu dugg fi, ñëw si fekk Sëñ Abdou Lahad fii ci bâtiment bi, Abdou Lahad dama ko jëlle, mel na Macky Sall fi ñëw te gis nga fi mujje. Léegi nag kon ñun waa Pastef bu ñu ñëwaatee état mosu koo gañe, ñu ñëw gañe ko ñaari yoon ci député yi, gañe waat ko ci présidentielle yi. Kon day wane ne tey li ko Mansour waxee léegi rek, ba ñu dugg Touba Belel ci campagne bi dañ ne tëmb rek ñu ne président Sonko, président Diomaye génn, nga xam ne daanaka suñ meeting bi sax àggut. Waaw, kon loolu day loo xam fii dëkku baatin, dama bëgg ñu bàyyi xel ne dëkk yi ñu dem bëri na de, ay Sadio, dëkk Touba li ko bëri na, mais barkeeb Seexul Xadim fa ci gën a am baatin fii gën cee doon fu ñu war a fonk Touba Belel gi amut. Man waxuma sama bopp, man wax dëgg Yàlla maa ngi sant suñu borom baax, bu doon politique ak ay privilège la ci laa judd, ñun ñëpp ci lañ wax, loolu du ma wax sax yow, mais dañu Touba Belel gi moo ma ñor. Moo tax ñun fi ñëw nii c'est la première fois yaakaar naa si yéen ñi nga xamante ne suñu ci wax yàgg nañoo dem ci ay massification yooyu ngeen ma jox kàddu nii ma waxee nii, yaakaar naa war ngeen xam ne maa ngi koy doo waxee tey, parce que damaa nekk foo xam ne ngeen maa fii laa juddoo, yoroo fi màgg bëgg ko te muy dëkku baatin nag, parce que dañu ko wan gis sama ko di jën ak yéen ak yéen. Kon nañ gën a jàppaat Belel, jàppale leen. Belel bëri na ay manquant, bëri na ay yu ñu fi war a def. Jëpp mbaarum Sëñ Sidi maa ngi nii monsieur Abdoulaye mi nga xam ne mbaarum baatin la ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne yu ci nekk war nañ faa mën a jëf, wane fa ñun Pastef, ndax fii ay Pastef dañoo gone yëpp ay Pastef lañ, xam nga mag ñi tax mag ñëpp mag ñi jeexal lañ, mais gone yi fi nekk yëpp ay Pastef lañ. Waaw, bëgg Pastef di ko jàppale mu fiy gagné. Kon nag damaa bëgg si nga kàddu googu nga dégg xam ne carrément fii dëkk bu ñu war a bàyyi xel la. Waaw, gone yi fi nekk bëgg nañ Pastef, mag ñi bëgg nañ Pastef, jigéen ñaa ngi nii am nañ ay jafe-jafe nag, jafe-jafe yi bëri na, waaye nag loolu li ñu wax léegi rek, ñun dañoo nekk ci lu wut, am nañ président mais amaguñ di ensemble, te ensemble mooy tax ñu mën a liggéey li ñu war a liggéey. Kon ñun tamit ñi nga xam ne yéen daa yéen waa dëkk bi, na ngeen wote waat massivement ñu gagné à 400 500 1000 % sax, parce que mooy tax ñu mën a ñun li ngeen bëgg tey di ko jooy ñu mën koo def, mais fi ne ñu mën a guñ dara. Kon loolu foog ngeen comprendre ko tamit, jàpp ne yi wote yi mooy tax ngeen li ngeen bëgg ngeen am ko. Kon maa ngi jégalu ci kàddu yi, xam naa dinaa bëri lu ma bàyyi, waaye ni mu demee tax maa ngi jégalu baax suñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan.
May ma fi ñaari kàddu rek. Sëriñ bi, nun ay mag lan, waaye yàgg am na, yàgg nan fi tuuti. Waaw, yàgg nan fi tuuti. Gone yii nag bi ñu yëkkatee, ñu dégg ni yoon wi ñu jaar, nu dégg ko nun mag ñi, muy yoonu dëgg. Man de ginnaaw Yàlla, waaw, ginnaaw Yàlla de ci loolu laa sukkandiku. Woteela naa ko sëñ bii de, tey jii ñu ngi ko fi déggaat léegi, surtout ñu ngi koy dégg de bu baax. Jàppoon nañ ci, waaye gën nañ cee jàppati ngir Yàlla ak sa jëmm ji. Li nga ciy toppatoo yal na ko Yàlla mut àggale barke sëñ Tuuba.
Ngeen fekkee.
Barke tan fekk ko nun ñëpp.
Kenn bañ a manqué.
Ngeen àgg rëkk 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 ni aw yoon wa dëkk ba ngeen jëm. Noonu leen ko ñaanal. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp.
Ak déglu, ak déglu.
Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér. Di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Di ñaanal nag Serigne Sidi Mbacke Cheikh Abdou Lahad, suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wér. Te di ko ñaanal njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacke yëpp.
Amiin.
Li ko tàmbalee sëñ Moustapha, sëñ Cheikhouna, ba ci sëñ Baara mi ne ci dëkk bi. Ndax Baye Serigne mi ngi naan 2018 laa fi njëkk ñëw, waaye xam naa ci politique lay wax. Ndax ndaje mi ñu doon def boobu ñu ngi ko defoon ci école bi, moom mi mu initié woon ko, ñuy waajal présidentielle 2019 yi, ñëwoon fi ci cadre parrainage. Yaakaar naa militant bi njëkk am fii ci Touba Belel, Baye Serigne mii la woon. Mu am taxawaay bu rafet rafet, 2018 ba 2024 ñu toog fii tey, xar kanam musa soppeeku. Kon dañuy profité di la ñaanal Yàlla, Yàlla bu sa yaakaar tas. Belal yàgg naa fee ñëw. Xabaan sama rakk dama koy tooñ su Yàlla sàkk ne ko daanaa la fi indi muraaki, ndax moom fi la doon jànge xabaanum sëñ tàkku, ndax sama nijaay moo fi njëkk jàngale école français bi fi njëkk tijji, muy sëñ Matar Mbacke. Waaw, moom sama waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Kon fii miin naa ko, fii miin naa ko lool lool, xam naa ko baax a baax. Yàlla dogal tamit ñu ñëwaat fi tey ci cadre pré campagne bi ñuy def, ndax bi Touba Belel yàgg nañ fi bëgg a ñëw. Ni ma ko faral waxee, bi ñu ñëw coon bi ñu génnee ci présidentielle yi, visite yi ñëwoon dañ koy tàmbali di ko tàmbali ci dëkk Serigne Touba yi, dañ ne woon Touba Belel lañ koy tàmbalee. Yàlla dogal biñ génnee ci campagne bi rek, Assemblée nationale convocation yi takar naase, ndax xam naa boobu président Bassirou Diomaye bëgg naa tàmbali liggéey bi, il faut que assemblée am ci taxawaay. Ñu ñuy convoqué di ñu convoqué ba ni ñuy dissoudre assemblée bi. Moo ne woon nag du ma bàyyi ba campagne ñëw fii, ba campagne tàmbali ma fi ñëw, day mel ne yittewoowu ma leen. Kon balaa campagne bi démarré dinaa ñëw saafonteeg waa Touba Belel, xam leen ni li ngeen def ci projet bi ñun gis nañ ko. Ndax comme ni ko Mansour waxee, tawfeex giñ gën a am ci présidentielle yi, fépp lañ campagne, mais bi ñuy dugg Touba Belel ci lañ annoncé ne bàyyi nañ suñu ñaari jàmbaar yi, muy PM premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye. Keroog dañoo dagg li ñu doon def sax dem jubali Mbàkke pour civil ji. Kon loolu tawfeex la woon, wan ne dugg giñ dugg Touba Belel kat Yàlla ndam li mi ngi door tàmbali. Waaw, comme ni ko sëñ Abdou Lahad Jaxate bu baax mi waxe, dëkk bi dëkku baatin la, ñun xam nañ ci dara. Sëñ Abdou Lahad lu ko ñoraan rek Touba Belel gi lay ñëw wéetal fekk boromam, bu génnee loolu faju. Kon képp kuy bëgg réew mi, boo fi ñëw tamit say ndaw dinañ fi ñëw ñaanal la Yàlla suñu borom sàmm la. Loolu lépp nag li ñu fi indi ci la bokk, mais Abdou Lahad Jaxate bu baax mi it li ñu fi gën a indi ci la bokk. Ndax Pastef Touba yëpp mën nañoo seere benn baat la ñu wax ci Baye Lahad Jaxate, mooy nit la ko dul mer, nit la koo xamante ni foo ko gis ay bëñam ngay njëkk a seen, teg ci it muy kilifa, waaw, teg ci muy kilifa ba pare oyofal boppam, wàcce boppam, fu ñu jëm mu ànd ak ñun ci liggéey bi. 2021 bi ñu sëñ Abdou Mbacke boolee ba léegi nii, ndax sëñ Abdou Mbacke moo ñu boole ba léegi nii, may na ma ci jëm boppam loo xam ne lu ma gis ci boppam dama koy woo téléphone, du ma am réserve, ni ma ko bëgg a waxee laa koy wax te dina ko jàpp. Te boobaag léegi ñëpp am na ñu àndaloon, mais heure bu ma ko waxee danaa ma kat sëñ Cheikh yow waxal ni nga bëgg rek, ni nga bëgg noonu laa koy doxalee. Ba pare projet bi amu ci demi mesure, day dem ba jeex takk takk takk, te loolu yombul. Ni ma ko waxee barki démb ca Dakar, président Ousmane Sonko fu ne la ko nit mën a jàppale am mérite, waaye nag ñu ko jàppale ci région de Baol, surtout ci Touba, ñoo ëpp mérite ñëpp, ndax teewaloon ko ci dëkk murit yi yombul woon, ndax ñu gënoon a jabale si ci dëkk yooyu lañ nekkoon. Kon bu Yàlla dogalee yéen ngeen ànd ak moom ci moment yu difficile yooyu ba Yàlla may ñu ndam, liñ leen a garantel di ko dalalee seen xel mooy duñ leen jënde ku Yàlla bind. Waaw, loolu moom dama ci garantel di leen dalal seen xel. Ku ñëw nag dinañ ànd ak yow, mais dinañ xam bu baax a baax fi ñuy yem ak yow. Mais ñi nga xamante ne yéen a ànd ak ñun samp projet bi, duñ leen yemale ku Yàlla bind. Loolu la président Ousmane Sonko namp, ñun ñu ànd ak moom loolu lañ xam, ndax dañ naan ñaari goro mu jur ma judd ñetteel leen, loolu ñun moo ñu dal. Kon damay dalal seen xel rek fii ci Touba Belel di ko wax sa mbokk yi nga àndal ne ñun xam nañ li nga daj ci projet bi, te yaakaar naa leen rek moo taxoon nga di ko ci daj mooy réew mi soppeeku, leen rek moo taxoon nga di ko ci daj mooy jafe-jafe yii ni ci réew mi nga xam ne suñ junni junni rakk ñu ngi jàll ci yoonu Nicaragua yi di faatu ci àll bi, am ñu jaar ci gaal gi di faatu ci àll bi, ñoo ñëpp mën a toog ci réew mi pour gagner seen vie normale. Ndax tey jii Sénégal bu meloon na mu war a mel, nit du jóge Touba Belel di daane dooleem Touba wala muy daane dooleem Dakar. Tey jii bu Sénégal ni mu waroon a mel, nit du jóge Touba di daane dooleem Dakar. Kon dégg nga barki démb président de la République son excellence bi mu wootee jëm ñaajo ne day lancer projet bi, dégg nga projet bi yaakaar ji mu dellu si waat ci Sénégal. Ndax tey jii Sénégal kenn mënu koo développé monde rural bi. Bu ñu nee monde rural bi Touba taxul ñuy wax, yeneen village yi nga xamante ñu wër Touba, ndax tey jii mboolem village bu doon Touba rek dèjà Touba ray na la, ndax mënoo faa nekk di yaxantu pour daan fa sa doole, da ngay mujj obligé di ñëw Touba. Te loolu li tax mu mën a am mooy dañoo il faut que ñu dooleel mbay mi, dooleel sàmm bi, dëkk yi mën a développé. Mais daal projet Pastef dooleel dëkku diine yi daf ca bokk, te nit mënut a dooleel dëkku diine yi di te Touba Belel, ndax xam nañ bu baax li muy symboliser ci yoonu murit, xam nañ bu baax a baax li muy symboliser ci Sénégal. Kon Baye Laat ak Baye Serigne ak mbokk yi nga àndal yëpp, muy sëñ Cheikh Jaxate ak ñëpp rek, ndax ñoom ñëpp xam naa ne Abdou Lahad Seck kenn du ko fu ñu la gisee dinañ ko gis. Campagne bi parce que def na 15 jours ñuy xiif di mar, mais ñun ak yéen ñoo ko àndandoo woon. Moo tax sax kenn suñ doon jàmbat heure buñ ñëwee, buñ xëyaatee suba yéen ñu njëkk sax, yéen ñu njëkk ci permanence pour ñu waajal démarrage bi. Ba démb bi ñu dem Duyoli li muy xat-xat ànd nañ ñu ànd dem Duyoli, te suba it bu ñu dem ndokk li wër boor mooy yéen ñu njëkk gisaat. Moo tax tey ñu ne woon dina ñëw seen mbokk, ni ko Mansour waxe bi ñu ñëw Pastef Touba deseluñ kenn. Waaw, ndax yéen rek ci Pastef Touba ngeen bokkoon, buñ ñëwoon fekk leen fi rek yéen mën ngeen a taaral délégation bi.
Mais nag dañoo ñëw ànd ak bureau bi. Mansour présenté na ko léegi, bureau bi mooy sama adjoint, maa ngi moom ñoo ànd. Baye Jili Gaye mi moo jiite massification, ci délégation bi la bokk. Ñoom Cheikh Ndiaye seen dëkkandoo dëkk Alié, ak ñoom sëñ Baara mi dëkk Sam, mboolem lu Pastef Touba, Mansour Faye xam ngeen li muy représenté ci projet bi. Moo tax ñu ne dinañ ñëw. Ñi bëggoon a ñëw sax ëpp na lii, mais dañ ne woon nañ ko simple nii ba campagne bi démarré, ci biir campagne bi dinañ fi ñëwaat. Waaye musiba la woon ñu dugg ci campagne électorale door a ñëwaat Touba Belel. Dañ ne woon lu métti métti rek dinañ fi ñëw, yëg na li ngeen defoon, yëg nañ ko. Te doléance boo ñu mos a jox wala waa dëkk mos la ko jox, nañ xam ne yegg na ci ñun, ci li manqué ci ñun ñi la manqué woon. Mais musuma woo wax ma problème bopp. Heure bu ma wooyee li may wax mooy mbaaram Touba Belel bi noo def ba jàpp ci ciment dëkk bee nangam ak nangam. Waaw, dama nekkoon sax damay ruus waa Touba Belel ñëw fi ci loxoy kese, dama fi ñëw jëf ji fort a fort. Mais nag du yàgg dara, maanaam balaa semaine bay jeex di ñu gis ñu barkeelu bu baax a baax ci mbaar bi, ba nga xam ne sa yéene ji nga amoon ci kanamu caméra yi laa ko waxee, dinañ ko mottali. Waaw, du ma la wax ne lii lañ ci barkeel wala laa lañ ci barkeel, waaye loolu nga ñu waxoon ne waa kuréel daayira yi ñoo la ko wax, bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw ak suñu barkeelu bu baax a baax. Di ñaanalaat nag Serigne Sidi Moussa Blaat, suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Te président Ousmane Sonko ba mu fa mujjee ci moom, li mu ko wax ñëpp dégg nañ ko, ndax ci ay caméra la ko waxee, te da koo def comme doom di ko ñaanal. Tabaski gi jàll, xar mi mu jox président Ousmane Sonko jaarale sa loxo moo yóbbu ko, xar moom rek mënoon naa tabaskil mboolem ku sant Sonko rek, ndax rëy gum rëy ak barkel gum barkel. Te loolu yéene ju sëñ Sidi am ci moom la, mais yéene jooju la njaboot sëñ Tuubaa yëpp am ci moom. Li ma yàgg di wax mooy Ousmane Sonko moom ku dama koy waxaat, bu neexee yóbbu ko fu mu neex, ku sax nday liggéey rek yàggay contre, ndax nit ñu baax ñëpp moom la ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.